Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, muy ci compte TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi nga xam ne ñu ngeen yéen a ngi leen doon topp moom ba tey ci compte yi, ñaari compte TikTok bi ak ci chaîne YouTube bi yépp, yëg nañ ko bu baax a baax, di kontaan bu baax ci safoo gi ak topp gi tamit. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ko bu baax. Kon mbokk yi, ñu digoon leen tey nag ñaare waxtaan woo xam ne dañ koy def live, ginnaaw bi ko mbokk yi sàkkoo ci lu bare bari. Xañ na waxtu wi duñu ko may ndax yitte yu bari yi ak liggéey bi, waaye danañ jéem a def suñ kéemtal ay kàttan, sàkk ay waxtu yoo xam ne dinañ ko ànd ak yéen ci live bi. Ñi nga xam ne dañuy mën a laaj gént ci live bi, ñu laaj ko, bu ko defee ñu tontu leen suñ kéemtalaay kàttan, ndax gis nañ ne léeg-léeg message yi day bari lool te duñ mën a tontu lool lépp. Ak tamit jàkkaarloo gi jëmm ji it da ci am solo. Kon loolu bokk na ci li tax ñu faral di bëgg a def live ci YouTube bi, incha Allah, ak ci TikTok bi. Ginnaaw nag ñu bare bare ci firi gént lañ ñu xamee, du ñàkk léegi danañ ci junj tuuti, incha Allah, ak i tamit waxtaan yi ñuy joxe ci xam-xam ak tegtal yi ñuy maye ak yeete yi ñuy def yëpp. Yooyu yëpp bu ci nekk danañ ci dikk waxtaan ci waxtaan wu yaatoo yaatu sax, ba far sax danañ jàll ci yeneen mawdu, muy yeneen sujet loo xam ne day yitteel mbokk yi, day yitteel nit ñi, moo xam ci wàllu rab la, moo xam ci wàllu seytaane, moo xam ci yeneen wàll, ci yeneen wàllu feebar yi. Xam ngeen ni mbokk yi, bari na waxtaan yuñ def ci wàllu gént, ndax gént dafa bokk ci dunduk dooma aadama, ndax nit ki saa yu nelawee rek ñaare faaw dana gént, muy loo xam ne du coobareem, ci borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko, wala bokk ci jeexital dundam moom doomu aadama bi, wala sax léeg-léeg mu bàyyi ko ci lu ñuy tudde rab wala lu ñuy tudde seytaane, wala léeg-léeg ñu lay junj ay mbir yoo xam ne ci sa bopp la bokk, wala ci lay, wala ci sa njaboot, wala sax ci loo xam ne dala wër. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax boo demee ci alquran: wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allah illa waxyan aw min warai hijab aw yursila rasulan fa yuuxee bi iznihi ma yasha. Loolu nag mel na ni làmboo na lépp, làmboo na gént, làmboo na waxyu, làmboo na ilham. Ndax borom bi subhaanahu wa taala boo waxee ni moom dana waxtaan ak ay jaamam, wala bokk dana dégganteeg ay jaamam, waaye ci waraay xijaab, ci ay kiiraay lay jaar. Kiiraay yooyu bokk na ci wax yi. Wax yi nag moom yonent lañ koy def, Wala bokk ilham, xam ne wàlli wi lañ koy def, wala li ñuy tudde al mubashiraan, nga xam ne nit ku baax lañ koy def, wala sax léeg-léeg ci gént rek, nga xam ne doomu aadama yépp dañ koy def. Moo tax gént dafa am njariñ ci dundu doomu aadama, ndax benn day nekk lu ñuy tudde mubashir, wala boog mu nekk munzir, te yaar yépp dafa am njariñ ci doomu aadama bi. Benn mu nekk loo xam ne da koy bégal ci luy dikk ci moom, wala bokk mu koy xupp ci lim war a wattandiku, wala boog lim war a moytu mu war a yegsi ci moom. Kon nga gis ñaar yépp lu baax la, lu am njariñ la. Ndax bu fekkee lu lay bégal la, benn doomu aadama bi nekk ci ay jafe-jafe, wala doomu aadama bi bëgg a dugg ci, wala doomu aadama bi bëgg a dugg ci ay mbir, wala boog doomu aadama bi bëgg a dugg ci mbir. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax. Bismillah.
Dama amoon benn gént, bëggoon nga dimbale ma ci.
Waaw, bismillah, tënk ko.
Comme sama papa laa gént, waaye moom dafa gaañu woon nag depuis yàgg na. Dama gént mu may ñaan sama, comme sama bopp di métti nii, ma ne ko ñaanal, mu may ñaanal, mu téye sama bopp mi nii, tànc ko ci loxoom. Si après man si laa yeewu.
Waaw, xam nga gént waajur, sa waajur moom, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki, ñaare loolu ndimbal lay doon.
Yo.
Ndax xam nga Yàlla dafa def ci ñi nga xam ne dañ fay bàyyi ko génn àddina, benn bunt rek lañ am ak ñoom boo xam ne mën nañoo jokkoo ak moom, te loolu mooy buntu gént. Léegi nag loolu moom, loolu nga gént ci sa waajur lu baax la, lu positif la.
Yo.
Maanaam bu fekkoon ne da nga ne ci jafe-jafe, loolu dañ lay xamal ne dana teggiku.
Incha Allah.
Incha Allah, mooy bopp gént bi nga gént di jàmbat sa bopp yu métti, loolu day tekki looy jàmbat rek, yitte jooy jàmbat joo xam ne Yàlla dala koy fajal.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom lu baax la.
Incha Allah.
Kon baax na, ñu ngi lay sant bu baax.
Baax na, jërëjëf.
Te sa waajur woowu nga koy bàyyi xel bu baax ci di ko ñaanal, di ko génneel sarax.
Incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Ok. Waaw, baax na. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne mën nañoo laaj, am nañ gént te bëgg koo laaj rek, mën nañoo woote laaj seen gént. Su ko defee ñu koy tënk rek mu nekk benn gént, ndax mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp te bëgg a laaj seen gént, ñoom it ñu mën a laaj. Ndax mel na ne waxtaan wi une heure de temps lay doon, ndax ñu mën a delluwaat ci yitte yi balaa timis. Kon ku am gént gooy laaj rek, mën ngaa woote, bu ko defee ñu jël la. Bu fekkee nag ci wàllu ñi nga xam ne dañoo bëgg a seetlu seeni biir, moo xam listixaarlu, loolu moom bu boobaa dañuy jël tal numéro téléphone bi, bu ko defee bu jeexee ñu jokkoo ci, wala koo xam ne dafa am yeneen yitte rek yoo xam ne bëgg nañu jëflante ci. Bu ko defee numéro bi ngeen jëlaale ko mooy 77 743 30 92, 77 743 30 92. Kon dafa mel ne am na mbokk mi nekk ci ligne bi, bismillah. Waaw, kon ñu continuer waxtaan wi. Dama ne woon ñaari gént moom ñaar nga ci.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay, cheikh bi.
Ñu Ziar sëñ bi.
Bismillah. Ñu ngi lay fay.
Ziar nañ la bu baax waay. Waaw, allo.
Fay. Waaw, bismillah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Bismillah.
Waaw, Mamadou la, ma ni Man de dama doon leerlu si wàllu, yaa may dégg?
Yow rek laay déglu, waaw.
Allo?
Waaw, bismillah.
Waaw, man dama gént nekk si benn, man dama gént nekk si toilette di dem ginnaaw kër, waaye côté bu ma nekk noonu dafa bari, dama siggi gis ay xaatimu Alxuraan si côté yi daal, mel ni ay alluweeg affaire yooyu. Waaw, affaire bi nag xawoon ma jaaxal, mais kii bi toilette bi moom dafa am fenêtre, ba boo taxee da ngay gis nit ñi si côté bi ne mu dend ak marché. Waaw, mais dama doon dem ginnaaw kër. Waaw, affaire yi jaaxal ma nag ba ma siggee xool Alxuraan yi si côté yi. Affaire yi xaw maa jaaxal, mais Alxuraan bi xaw naa sori tuuti ak toilette bi daal, mais si même alentour la. Waaw, loolu daal moom xaw a jaaxal.
Waaw, xam nga gént dem ginnaaw kër, ñu bari buñ ko géntee ñaare, bala ngaa yeewu da ngay seetlu, bala ngaa yeewu ci gént gi sax da ngay mel ne lu koy dindi wala lu koy raxas.
Waaw.
Léegi nag dafa am ñaar: ki nga xam ne day dem ginnaaw kër biiram di daw, wala ki nga xam ne day dem ginnaaw kër normal rek. Léegi nag bu fekkee koo xam ne day dem
De normal la.
Dafa dem ginnaaw kër normal, ginnaaw kër yi tax ko, loolu moom wërsëg la, loolu moom wërsëg la, wërsëg wi ñëw la. Moo xam da nga ko def, moo xam da nga cee taq. Loolu moom wërsëg wi ñëw la. Léegi nag xaatim yooyu nga gis ak yu mel noonu Alxuraan, xañ ne day am wërsëg wo day nekk wërsëg woo xam ne day am ay yàq-yàq. Day nekk loo xam ne dafay am yàq-yàq, alal joo xam ne day am ay yàq-yàq. Loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax nag, dégg nga.
D'accord.
Waa kay, jërëjëf. Ñu jël meneen mbokk. Mel ne am na beneen mbokk bi nekk ci ligne bi.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay ziar ba sëñ
Ñu ngi lay fay, Cheikh bi.
Ba yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Bismillah. Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay rafetlu liggéey bi, ñu ngi lay topp nag ci TikTok bi, suñu abonné nañ ci sa compte. Waaw, ñu ngi lay topp ci gént yu am solo yi ngay tekki.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, ñoo ngi rafetlu liggéey bi loolu, macha Allah, am na solo.
Ok, jërëjëf.
Waaw, xam naa dañuy faral di gént comme ça, ci misaal, buñ tëddee gént ñoo xamante ne léeg-léeg day mel ne bu ñu ñëw ci gént gi dañuy fitnaal daal, mais dafa am benn saaru Alxuraan boo xam ne ñaare buñ ko yëgee rek, buñ ko taree ci biir gént gi, ñoom dañuy dem daal. Waaw, ñu doon laaj maanaam saaru Alxuraan boobu comme moom sabab bi wala gént bi tere Alxuraan sabab bi daal. Waaw.
Waaw, loolu nga gént moom bari na nit ñi koy jàmbat lool. Loolu nag ñaara koy def: benn, arab da koy def. Ñaareel bi, seytaane da koy def. Mooy ngay gént lu mel ne nga gént lu mel ne lu lay xoj.
Waaw kay.
Wala boog wala boog lu lay naj. Léegi nag lu mel noonu, bu fekkee koo xam ne dafa am gàllaaj, wala bu fekkee koo xam ne dafa am rawxaan, wala boog koo xam ne day liggéey tur Yàlla, ñaare lu mel noonu bu demee ba sonal ko ba sonal ko, da ngay tari lu mel ne ayatul kursi wala lenn ci Alxuraan.
Moom la sax, même moom la sax, ayatul kursi googu moom la.
Wala sax léeg-léeg mu am ku ñëw fële, ñëw wàllu la, tàqale la si diggal moom. Waaw, loolu nag raba koy def wala seytaane.
Dëgg la.
Loolu nag, loolu yu mel noonu nag moom da nga ciy wut saafara, da nga ciy wut lu mel ne ay càngat ak ay ñaan. Bu ko defee dootoo leen gisati.
Waaw, ak
Da nga ci bàyyi sa xel bu baax, dégg
nga. Waaw, waaye kii tari gi moom baax na moom comme.
Waaw, tari gi moo la ci génne de, tari gi nga tari Alxuraan.
Waaw.
Moo tax ñu dem.
Ak sa waaw, wér na noonu. Ñoom daal ñaare buñ ma dikkalee daal, su ma taree saar boobu noonu rek, moom dañuy dem, moom dañuy dem.
Tari gi nga tari Alxuraan, loolu moo koy def, moo tax ñu dem, moo lay wane ne moo lay wane ne seytaane la wala rab.
Ak sa
Bu fekkoon ne lu baax la wala ci Yàlla la jógee, du demee noonu. Te it boo taree Alxuraan du tax ñu dem.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu mooy seen différence. Waa kay, kon baax na, ñu def noonu, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Kontaan nañ lool, ñoo ngi lay suivre saa su ne nag, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Dafa Ñu jël beneen mbokk mi nekk ci ligne bi.
Waaw kay baax na waaw.
Bismillah, bismillah. Waaw, kooku dafa mel ni dem na. Bu ko defee, ñi nga xam ne am nañ gént guñ bëgg a laaj rek, ñu laaj ko bala émission bee jeex. Bu dee ñi nga xam dañoo bëgg a seetlu la wala ñu listixaar la wala ñu am yeneen yitte, moom dañuy jël numéro bi. Bu ko defee, buñ noppee rek ñu jokkoo ci wala ñu waxtaan ci, incha Allah. Numéro bi ma fàttali leen ko rek: 77 743 30 92, 77 743 30 92. Loolu mooy numéro bi ñuy ngeen ñuy mën a jote. Léegi nag maa ngi doon wax ci wàllu gént, ci ni muy dikkee nit ki ci façon yu bare bare. Moo xam fam nekk nii, ku doon ñaan aajo, suñ borom bu lay wuyu dala koy misaal ci gént. Bu fekkoon ne da ngay listixaar, junj yiñ la koy defee dañ la koy misaal ci gént. Rawatina sax bu fekkoon ne yow sëriñam ñaan nga muy faj, moo xam da nga dugg xalwa, moo xam da nga jox nit garab, yooyu yëpp léeg-léeg day am ñu la koy junj ci gént. Benn muy ñu lay taktal garab gu koy faj, wala boog ñu lay taktal léeg-léeg sax ci biir gént ñu lay misaal xañ na la nga dugg, ñu lay xamal ne li nga dugg ëpp na la doole. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, rawatina ci ki nga xam ne day yëngu ci wàllu faj. Xam gént dafa baax ci moom lool, ba ci nit ki sax. Bismillah. Allo, allo, bismillah.
Kan la? Daal xale yi comme yi nga jëndal mama.
Waaw, bu ko def.
Comme yi nga jëndal mama.
Bu ko defee.
Ah, cara yi xaw a am talon bi nii yooyu la.
Waaw, bu ko defee mbokk yi nga xam ne dañuy dugg, ñuy bàyyi xel, ndax buñ xasee bu dugg te waxuñu, dañu mel ne dañuy wala ñu nekkaat ci leneen, day mel ne dañuy perturber wax ji. Bu ko defee ki nga xam ne day dugg rek, moo bu duggee mu mën a wax yitteem rek, daal di coupé. Bismillah, bismillah. Waaleykum salaam.
Maa ngi ziyaar bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Dama sëñ bi damay gént sama maam, waaye nag dafa faatu. Waaye dafa koy gént bu may mere rek.
Danga koy gént mu lay mere.
Wallaay.
Waaw, loolu lay da ngay def loo xam ne neexu ko rek. Waaw, loolu li ngay def te neexu ko nag, yaa ma ko gën a xam. Dégg nga?
Waaw, baax na.
Du xam nga li ma la wax?
Si, xam naa li nga wax, waa.
Waaw, loolu nag da nga koy jéem a bàyyi, dégg nga?
Waaw, baax na, merci.
Da kay, jërëjëf.
Jaajëf.
Waaw, bu ko defee loolu mu laaj léegi day faral di am, day faral di am bu baax. Léeg-léeg am sa waajur wala boog sa maam wala sa kilifa boo xam ne day bismillah, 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 bismillah. Bismillah. Waaw, léeg-léeg da ngay am sa mbokk moo xam ne wala sa kilifa mu génn àdduna, nga koy gisaat yu bari ci ay melo yu wuute yoo xam ne benn ngay def loo xam ne gërëma ko, mu la koy fàttali ne nga war koo bàyyi. Loolu day faral di am. Bu ko defee nag, yow mi gént loolu, xam nga loole ni muy demee lépp, nga góorgóor ñu ci bàyyi ko, ndax ñoom foofu ñu tëdd suñ borom da leen di wuññul Lu bare bari ak liy xew fii ci àddina, xaj na du ngeen mën a jokkoo wala duñ mën a ñëwaat, waaye léeg-léeg ngeen faral di gise ci gént. Su ko defee yu mel noonu dale koy misaal. Benn mu bàyyi fi mbébét boo xam ne yeggaliwoo ko ci gént gi, muy ñëwaat lu bari di la ko soññee, wa illaa ngay def loo xam ne dala ko tere woon. Su ko defee nga koy gént lu bare bari mu la koy ci gént muy ñëwaat di la ko aaye. Loolu nag bu amee danga ci bàyyi sa xel bu baax, ndax ñoom foofu ñu tëdd dañuy am ay yëg-yëg, dañuy am ay gis-gis. Ndax day mel ne doomu aadama bu nekkee ci àddina di dund day mel ne kuy nelaw, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, waaye bu faatoo nag ci la yeewu. Maanaam loolu ñu ngi ko mën a misaale ci doomu aadama ci jaar-jaar yi nga xam ne moom la ko suñu borom di jaarale. Bu nekkee ci biiru ndeyam noonu muy xate ci moom ba génn ci àddina ji, bu nekkee ci dundu doomu àddina ji ba génn àddina nekk barsàq ne ci ak taxe fi mu ne noonu lay mel ca bam nekkee àddina. Day mel ne àddina ba mu fa nekkee ku nekk ci biirum ndeyam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ñi dañuy nelaw, waaye buñ faatoo rek lañuy yeewu, ndax lañuy xam capacité bi ñuy am, ndax ay ruuxaane lañuy doon ci gis ak ci man-man. Buñ nekkee àdduna duñ ko man. Moo tax yooyu dafa mata bàyyi xel. Kon doomu aadama bi gént ci boppam da koy topp ci léppam. Moo tax mag ñi ñaare daawuñu dugg ci dara te càmbaruñ ko, te buñ ko càmbaree li ci gën a bari bu leen koy suñ borom di junju ñaare ci gént la leen koy wane. Benn muy nekk gént goo xam ne géntu misaal lay doon, wala baax wala sax ñu wax la ko waxin wu leer woo xam ne danga ko mën a xam. Gént nag léeg-léeg li tax mu jafe ñu bare bari jafe ci ñoom, ay junj lay doon, ay junj lay doon. Moo tax ñaare ñu koy firilu, parce que ginnaaw ay junj lay doon yoo xam ne Yàlla dala koy junj, muy leetar boo xam ne dañ la koy yónnee. Bu fekkee mënoo jàng, faaw nga wut nag ku la ko jàngal. Moo tax ñuy def firi gént. Kon ni ma ko waxe woon sànq rek ci ki nga xam ne day ñaan, ñaare suñ borom bu koy wuyu li ci gën a bari dana ko junj ci ay gént, ci ay waxtaan yu bari yu ma def. Bu fekkoon ne ki nga xam ne day fajit, moom it ki muy faj ñaare suñ boroom dana ko junj ci gént, ci li muy yëngu. Dafa masa am bismillah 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 allo bismillah allo bismillah allo. Ci ni ma la ko mën a nettale rek li tax maanaam gént am solo ci wàll yépp. Dafa masam sama benn wóllëre boo xam ne dafa masam sama benn wóllëre boo xam ne dafa masam sama benn wóllëre boo xam ne allo allo waaw, dafa masa am sama benn wóllëre boo xam ne dafa masa nettali lu am solo. Bismillah.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar naa la, sëñ bi.
Ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jaam?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, ñu ngi rafetlu waxtaan bi, am na solo.
Ok, jërëjëf, jazakumullah xayran.
Waaw, macha Allah. Ah.
Bismillah.
Sëñ bi, daa am lu ma la bëggoon laaj, benn gént ba ñaar.
Waa, mën ngaa wax benn rek.
Ah. Waa, gént bi de man la. Dama gént man ak ma nekk ci avion, mais avion bi ci ndox la taxaw quoi. Dafa taxaw ci ndox. Ma bëggoon ci ay leer lu daal.
Waaw, loolu de mën naa nekk bu fekkoon da ngay wàcc yoonu tukki. Allo, allo. Ma ne.
Waaw.
Ma ne allo.
Waaw, maa lay dégg, sëñ bi.
Waaw, ma ne bu fekkoon ne da ngay waaj yoonu tukki.
Waaw. Waaw, maa lay dégg.
Loolu mën naa nekk bu fekkoon da ngay waaj yoonu tukki, yoon woo xam ne am na ak negganiko.
Waaw.
Maanaam yoon woo xam ne am na ak negganiko daal, maanaam des na daal ci gàttal.
Ah, d'accord. Ah, d'accord.
Mën naa tekki loolu, dégg nga, mën naa tekki loolu, waaw.
Waaw, baax na.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, dafa am, bismillah, mel ne am na jël mbokk mi nekk ci ligne bi. Bismillah, bismillah, allo, bismillah. Waaw, mbokk moom dafa mel ni dem na. Bu ko defee, ñi nga xam ne dañoo am gént rek ñu profité ci laaj, ndax na ne bu émission bi jeexee xëy na jot gi dañu ko dul may, wala bokk fekkee koo xam ne dafa woote di laaj, boobaa mën na am lu ci war. Ba tey ñi nga xam ne dañoo bëgg a seetlu seeni mbir, moo xam listixaar la, moo xam seet la, loolu moom dañuy bàyyi, dañuy jël téléphone bi bañ noppi, incha Allah.
Daa mel ni maa ngi.
Bismillah.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñu ngi kontaan ci émission bi. Dafa am gént bu ma bëggoon a laajte.
Waa kay, jërëjëf. Waaw, bismillah.
Président Diomaye da laa gént.
Waaw.
Man nag maa ngi fi Mauritanie. Mais dama yor restaurant, ma toog sama buntu restaurant, dafa am garabu mim bu fa nekk, ma gént président Diomaye toog ak man si gént gi si banc. Mais si gént gi moom dafa ñëw di ma ngoro yoo di ma ngoro. Léegi bi ñu toogee si banc bi, mu teg ma, mu jël loxoom gàll ma ko, mu ne ko teggil sa loxo bi balaa ñu lay photo di la dugal si internet bi. Waaw, loolu daal laa gént, bëggoon na laaj ba xam lan la. Loolu daal laa bëggoon a laaj ba xam loolu lan la.
Waaw, loolu nga gént nag tekkiwul ne da ngay gis président.
Wallaay.
Tekkiwul loolu, gént gi moo la dikke noonu rek. Loolu dañ lay xamal ne mën naa tekki ñaar nag. Mën naa tekki ngay am kilifa ak àdduna guñ lay booleel. Nga war a jëflanteeg moom, moo xam dalay ngoro wala yu demee noonu. Mën naa tekki it faru rab bu am doole ci yow. Mën naa doon loolu it, mën na rawatina bu fekkee da nga gént di jote comme góor ak jigéen. Maa ngi gént di faral di am rapport sexuel moom. Su boobaa loolu moom mën naa tekki faru rab bu am doole. Mën naa doon ñaar yooyu yëpp, dégg nga.
Waaye jërëjëf.
Nga bàyyi sa kay, jërëjëf.
Kontaan.
Kay, jërëjëf, jazakumullah xayran. Bismillah. Dafa mel ne am na beneen mbokk mu nekk ci ligne bi. Bu ko defee ñi am gént rek ñu profité ci laaj ko, ndax ginnaaw émission bi seen émission la, te xaj na bu jàlle mën am jot gi dootuñu ko may. Moo tax ñu Tànn leen benn une heure de temps rek boo xam ne dañ ci waxtaan ak yéen ak gise gi am. Ndax yaakaar naa compte bi defaguñ ci benn live. Waaye nag ba soobe Yàlla, incha Allah, live yi danañ ko bari, donte semaine bu nekk ñu def ko benn yoon ci ñaari compte yi ñu am yëpp. Bari na nag ñoo xam ne yor nañ ñaari compte yëpp, muy bii ak beneen bi. Ak ci YouTube bi tamit ngeen di ko topp moom it. Ñaari sax gént yi foofu ci lay gën a yaatoo. Kon bu ko defee, li ma doon nettali rek xañ na ci gàttal ci ñi nga xam ne, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi siyaare bu wér, sëñ bi.
Ñu ngi lay fay. Bismillah.
Dafa am benn gént boo xamante ne sama soxna, waaw.
Dégg ma bu baax.
Dafa am benn gént bu ma la bëggoon laaj, sama soxna moom moo ko gént quoi, sama soxna.
Waaw, bismillah.
Ñu ko la ñu ko loolu xaaral su ko defee ma am ma duñ ko laaj. Nee na daal dafa mos a nekk di nelaw daal di gént am problème, daa demoon si benn géej boo xamante ne daal di si napp ay jën. Jàpp jën ba si kanam, léegi fekk booba géej googu amul droit napp fa te moom xamul ko woon. Léegi après ba mu ñibbisee daal police jël si ko. Mais nag nee na duggul kaso. Mu ne daal loolu moo ko jaaxaloon. Man na ko léegi après su ma gisee ko mën a xam dara dinaa ko laaj. Nee na daal loolu, nee na moom nag fu mu duggoo ci prison bi daal, nee na daal waaye nee na police jàpp na ko. Police jël si na ko daal ba mu naan woy sama aduna yàqu na. Nee na foofu la yeewoo.
Waaw, loolu mu gént tekkiwul ne police da koy jàpp. Waaye li muy firi rek, gént nekk gim nekk di napp ci géej, di napp ay jën, loolu moom wërsëg la. Waaw, xañ na day am jafe-jafe nag yoo xam ne jafe-jafe xaalis wala jafe-jafe ci liggéeyam wala yu mel noonu lay am. Waaye tekkiwul ne nag police da koy jàpp.
Ok.
Gént police jàpp la rek day tekki ay fitna. Day tekki fitna, day tekki ay jafe-jafe. Loolu rek lay tekki, dégg nga?
Loolu la dégg, ok, jërëjëf.
Waaw, waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa kay. Bisimilah, dafa mel na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naa def, sëñ bi?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man de dama am benn gént bu ma géntoon mu jaaxal ma. Dama géntoon di fuddan sama loxo ndeyjoor bi. Te xawma lan lay tekk, ma yeewu gént gi nekk sama xel.
Loolu mbégte la.
Ma fekk am na benn gént bu ma njëkkoon a gént.
Waaw, benn gént rek lañuy may ndax ñu ne ci kii bi moo tax.
Mais jërëjëf.
Gént, waaw, baax na.
Mais gént fuddan moom wàññiwu dara.
Mbégte la, gént di fuddanu moom. Bu dee ci jigéen joo xam ne amul jëkkër, mën naa nekk boroom kër ci moom. Mën naa nekk mbégte tamit ci moom ndax fuddan dafa bokk ci jëfi waa àjjana moo tax. Boo géntoon ku nekk bar sàq sax di fuddanu, dañ lay xamal ne kooku mi ngi ci ak texe. Dégg nga? Waa kay, baax na, jërëjëf. Waa, bisimilah, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaama. Waaw, sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñoo ngi ziar.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man de sëñ bi, dama amoon benn gént boo xam ne li ma koy gént dafa bari. Waaw, luy jëm ci mbiru téléphone. Léegi damay gént ñuy këf, ñu këf sama téléphone di daw, wala ñu sàcc sama téléphone. Dafa bari lu ma koy gént torop.
Loolu ay yàq-yàq yuy nekk ci yow la rek. Waaw, gént ñu sàcc la moom. Moo xam téléphone la, moo xam lenn ci sa alal. Loolu ay yàq-yàq la, ay yàq-yàq la.
Bu fekkee danga koy gént lu baree bari nag, dañ lay xamal ne danga am ay yàq-yàq yu ne ci yow te dañagut. Lool lay tekki, dégg nga?
Ah, waa kay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jël beneen mbokk mi. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah, na ngeen def ak coono?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Man ne dama géntoon maanaam ñaari fas ak nag.
Dégguma.
Dama géntoon aw fas aku nag.
Waa, noo ko ngénte?
Gént ñuy wax ak man daal.
Ñuy wax ak yow.
Waaw, damaa géntoon man maay daw di daw di daw ba mu yàgg ma dajeeg nag wi, après ma toog si li mel ne ak garabu daqaar tubaab.
Waaw.
Fas wu jeex tàkk ñëw di wax ak man aku nag.
Liñ la doon wax yaa ngi koy jàpp?
Jàppatuma, fàtt naa ko de moom, mais lu mel ne aw xew nag moo amoon, si xew laa jëmoon. Léegi may daw dem si xew wi dajeeg ñoom. Waaw, après ñuy wax, fas wi di wax, fas wu jeex tàkk sax wow koŋ. Ak waaw, ñu jàkkaarloo man di wax, mais li ma doon wax xamatuma ko, fàtt naa ko. Waaw.
Waaw, xam nga bàyyi ma moom ñaare Yàlla da leen binde ñoom duñ fen.
Waaw.
Moo tax ñaare luñ la wax ci gént rek duñ fen, dëgg la.
Dëgg la.
Ginnaaw jàpp ko nag te nga gént gis nag fas wu ràgg moom, loolu moom mën naa tegtale ay jafe-jafe.
Waaw.
Waaw, bu fekkoon ne da nga gént nag nag wi dala dàq moom, boobaa loolu mën naa nekk fitna wala mu nekk saytaane. Waaye ñàkkul nag ay jafe-jafe yuñ lay junj la.
Ah, macha Allah.
Waaw, dégg nga, bàyyi seen xel bu baax. Waaw, ndax bàyyi ma moom du fen. Waa kay, baax na kon Cheikh bi. Waa kay, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf. Waaw, bismillah. Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh, ñu ngi lay siyaar bu baax, li fi jàmm.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, bismillah.
Man dama bëggoon a leerlu, man Yàlla dama bindee balaa ma nelaw sax commencé gént ba nu ma yeewoo du ma arrêté benn yoon.
Waaw, loolu de boroomi rab da koy def. Waaw, gént yu bare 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 ak gént yu gudd gudd gudd, loolu moom boroomi rab da koy def. Waxal li nga gént.
Man kay lu may gént daa bëri, man du may bu ma avant may départ di nelaw laay commencé gént bu bët set wecc, du ma am benn minute boo xam ne daal danaa ko arrêté.
Waaw. Waaw, loolu nag Loolu moom boroomi rab da koy def. Loolu ñaara koy def, koo xam ne dafa bari rab.
Waaw.
Ndax xam nga rab moom léeg-léeg day am ñoo xam ne rabi cosaan la ñuy am.
Waaw.
Ñaare yu mel noonu moo koy def, nga xam ne foo toll di gént rek, rawatina gént yoo xam ne gént une heure de temps wala gént 2 heures de temps yoo xam ne doo ci fàtte dara.
Waaw, loolu moom dafa
Loolu moom raba ko boroomi raba koy def.
Léegi gént ñi sàcc see daal lan lay fi moom?
Gént ñu sàcc say dàll, loolu day jaaxle liggéey la wala jaaxle koy am ci àndandoo wala ci soxna. Waaw, loolu lay tekki benn jafe-jafe ci sa wàllu sa digganteeg soxna wala fi ngay liggéeye wala koy àndal.
Macha Allah. Incha Allah.
Dégg nga?
Waaw, baax na, waaw.
Waa kay, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bu ko defee mbokk yi nga xam ne dañoo am gént luñ bëgg a laaj, ñu mel na ne émission bi 10 minutes ci des, ñu waajal timis. Bu ko defee ñu profité laaj li ñuy laaj, ndax mel na ne bu émission bi jeexee ku war a laaj gént day am li ci war. Ñu fàttale leen numéro téléphone bi rek: 77 la, 743 30 92, 77 743 30 92. Loolu mooy numéro bi nga xam ne moom lañuy jokkoo ak it ñi nga xam ne ñoo bëgg a listixaarlu wala boog ñu amoon yeneen yitte yoo xam ne bëgg nañ ko waxtaane en privé. Loolu moom buñ noppee ñu jokkoo ci, incha Allah. Bu ko defee mbokk mi doon laaj sànq ci wàllu bahima bi doon wax ak moom te xañ na jàpp lañ doon wax. Maa ngi ko doon wax ne bàyyi ma moom duñ fen. Ñaare luñ la wax rek Bu dee ci gént dëgg la. Bismillah.
Waaw, sëñ bi, ñu ziar de.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi jàmm baax.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Daa am gént ma bëgg nga firi ma ko.
Waaw, bismillah.
Gént di lekk mboq, mboq baax na, mboq.
Gént di lekk.
Mboq, mboq.
Di lekk mboq.
Mu jox la mboq nga lekk, waaw.
Baax na, wërsëg, loolu moom baax na, wërsëg.
Waaw, baax na, loolu am leer waay, jërëjëf waay.
Waaw kay, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Dafa masa am mbokk mu masa laaj, mu ne dafa gént lu mel ni am mbaamam di wax ak moom, naan ko ni nga ma lëjale, ni nga ma sonale, maanaam lu mel ne lu koy tëkku. Mu xëy wax ma ko, ma ne ko danga yore mbaam? Mu ne ma waaw. Ma ne ko xanaa danga koy fitnaal? Mu ne ma ah, daa di xaw a tekkaara. Ma ne ko danga koy fitnaal, waaw, bahima day fayu, waaw, dangay bàyyi li nga koy teg te attanu ko. Nga xam ne kon loola mu ko wax lu am la, te it su ko bàyyiwut moom ci jëmmi boppam mën naa am ay jafe-jafe yu taratar yoo xam ne sonal gi muy sonal bahima bi mën na ko teg, wala boog bu ëllëgee mu layoog moom, wala boog mu indil ko ay jafe-jafe daal bu faatoo nekk barsax. Kon bahima du fen, lum la wax ci gént rek loola dëgg la. Jinne mooy wax lu du dëgg ak doomu aadama. Moo tax ñaare bu fekkee jinne la moom ci gént mën na laa wax loo xam ne du dëgg. Bu fekkoon ne nit ki lépp lum gént rek bu xëyee gis ko lool, kon musiba am. Moo tax jinne lu bare bari ci seeni gént mën na laa wax loo xam ne du dëgg. Waaye nag nan ngay def ba ràññee gént goo xam ne gént jinne la, wala gént goo xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyi ko, wala gént goo xam ne géntuk saytaane la, wala gént goo xam ne danga ko dund ci bëccëg rek nga tëdd guddi mu ñëwaat ci sam xel? Te ñu bari ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci ilmu nafs, muy physiologie, ñoom bu ñuy jàngat gént ci wàll woowu rek lañ koy jàngat, duñ ko indi ci lu ñuy tudde baatin boo xam ne mën naa bàyyi ko ci suñ borom ak pàcc yi ma la wax. Kon yooyu yëpp da ci am nag. Waaye nag loolu nit ki nan lay def ba xàmmee ko? Loolu nag li ko koy may mooy ñàkk xam-xam, ñàkk moo la koy may. Ñàkk nag buñ koy wax mooy ñàkk jot, ñàkk alal. Ñàkk jot mooy yitte ji ngay def ci xam-xam, ñàkk sa alal mooy dépense bi nga ciy def, ak i tamit yàgg gëstu. Yàgg gëstu mooy foo dégg boroom xam-xam dem fa, fooy dégg ko waxit xam-xam la muy wax nga jëm ko jàpp akus néew, bu yàggee nga xam dara. Bismillah. Bu yàggee nga xam dara. Ak tamit yàgga takk ak yàgga mokkal. Bismillah. Allo.
Allo, oui.
Waaw, bismillah.
Waaw, man de dafa am benn gént bu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu nag bu baax te di la ñaanal.
Bismillah.
Man dama géntoon soluma ay dàll, di dugg ci benn bërëb boo xam ne dafa mel ni dépp bu ñuy liggéeyee la daal. Mais bi ma demee bay dugg rek, bunt, allo, buntu bi nag Buntu dépôt bi dafa amoon poto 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 bi nag yëpp ay sax la.
Yow rek laay déglu.
Léegi bi ma demee bay dugg rek, ma seen benn camion mu jóge fu sori di ñëw. Ma ne xaaral ma may camion bi ba mu dugg ba pare, man ma soog a jàll. Léegi nag ma tourné, bi camion bi di dugg rek man dama tourné woon dépôt bi ginnaaw. Léegi mel ni dafa am ku ñëw ci sama nopp yi, ne ma ummi, ma ne ah, mu ne ma yow nag seede nga. Ma mel ni ku koy dëggalal li mu wax. Mu ne ma Yàlla nee na yoonu sëñ Bàmba wi dëgg la.
Waa soxna si ne xam naa mel na ne lim bëggoon a wax te mën nañ koo tënk rek. Tànk neen yu yooyu mu def, loolu ab coono la. Magasin boobu mu dugg moom ay poto poto nag, benn day dugg ci foo xam ne dafay jële, dafay am naqar. Mën naa nekk fu muy liggéeye, liggéeyukaay, mën naa nekk lu muy waaj pour def ko. Fekkee lu mu bëgg a dugg la moom, bay ba mu tey ci bu baax. Moo xam liggéeyukaay la, moo xam lu mën a bëgg a ubbi la. Ndax ay poto poto moom ñaare ay naqar la. Tànk neen yooyu mu genti def ko, loolu it ay jafe-jafe la. Waa xam naa nag loolu ñu ko mujj a wax moom, loolu moom amul tawil ndax lu wér la. Sëñ bu mag bi lu mu indi lépp dëgg la. Kon mbokk yi, mel na ni ñu ngi ci jeexital émission bi, comme niñ ko waxtaane woon ak yéen rek. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay nañ la.
Man de dama amoon gént ma jaaxal, ma ne woon naa dugg laaj la ko xool.
Waa, bismillah.
Man de dama gént sol robbu, def benn kol, nekk ci benn kanamu juma ak yeneen miskin ñuy may kii may yalwaan. Léegi man ci sama yalwaan boobu dafa am benn xale bu jigéen bu doon ñëw di laajte fan la juma bi nekk. Ma ne ko juma jaa ngi sama ginnaaw. Léegi moom mu dem ci juma ji ñëw, ñu may ko 100 francs, mu jël 100 francs yooyu jox ma ko. Am sama benn frère ak sama benn grande sœur bu doon romb, mais dañ doon saraxe, mais xàmmee wuñ ma. Ku jigéen ki jël 500 may ma. Bu mu jëlee 500 may ma plus mi 100 francs yi ma yoroon, muy 600. Maa ngi yor benn kol muuru ba pare, sol sama benn robb, toog ci wetu jumaa ji noonu di yelwaan daal. Léegi nag ma jug dem, ma ne xaaral, léegi pare naa, xaaral ma jug ñibbi kër ga. Bi ma fa ñibbee, tase fa sama grand frère bi ak sœur bi ci kër gi. Ci laa yëg ne dañoo am benn décès, ma war a dem ci décès bi ak samay ñoom famille. Ci laa jug dem ci valise bi di génne yére yi ma war a sol. Ci laa yem ak benn yére bu blanc ak jupe bu mu àndal boo xam ne bleu de nuit, mais yére bu blanc bi dafa xaw a gudd, bu weex tàllal. Léegi moom laa waroon sol pour dem. Mu yéeme ma woon trop, surtout yelwaan. Ma ne woon naa la ko laaj.
Waaw, gént di yalwaan, ñu bari buñ ko génte dañuy yaakaar ne dañuy tumuranke. Fekk boobu gént di yalwaan ñu lay sarax moom, loolu day tekki jafe-jafe yu jeex, day tekki ak ubbeeku. Lu baax la, du la ay. Gént di yalwaan ñu lay sarax, loolu moom bu fekkoon na ku sangoo saafara gént loolu dañ lay xamal ne li nga def baax na. Bu fekkoon ne ko nekk ci jafe-jafe nga gént di yalwaan ñu lay sarax, léegi tey nga génn ci jafe-jafe yi, lu baax la. Waa jëm dese boobu nga gént nag, loolu mën naa nekk xew rek, mën naa bañ a nekk dese nag. Mën naa nekk xew rek, dégg nga.
Ok,
Waa gént di yalwaan lu baax la, dégg nga.
D'accord, am problème.
Waa kay, baax na, jërëjëf. Kon baax na mbokk yi, kon mel na ni waxtu wi bu ñu tënkoon ak yéen mel na ni mat na. Kon ñu ngi jégaluwaat bu baax rek ci kàddu yi. Lépp loo xam ne ak njuumte la, ñu xam ne suñu gàttu alluwe la, waaye du suñu jublu. Li ci xam lépp li nga xam ne jub na ci nag, loolu moom dañ koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Di amaan mbégte ci yéen ñëpp, mboolem mbokk yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy nuyu, di ñuy bàyyi xel ak di ñuy safoo ak di ñu may ay kër. Yëg nañ ko bu baax a baax te ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax. Di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak jàmm ju sax dakk. Yàlla defal leen ko, defal ñu ko, defal ko seen ak njaboot, defal ko jullit ñëpp, defal ko réew mi yëpp. Ñu leen di sant ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen jataay. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.